Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di seetaan seen bi di Nourou Production. Comme ça su nekk ni ñu ko amalee su chronique série bi nga xam ne moo di Jeu des Dames, maanaam pexe jigéen, muy daw fee ci Marodi TV. Commencé woon nañ ko ba am épisode 1, 2, 3, 4 bi ak 5 ba 6, 7. Marodi TV dañoo raw parce que lu tax mooy dañoo nekkoon si ay tournage. Des fois tamit nga am ay photo shopping si mariage yeeg si yenn xew yi, ay vidéo yoo xamante ni vidéo cinématique la, parce que dañ koy def. Mais nag bul fàtte abonné sama waa ji. Ñu dem seetaan li nga xam ne moom mooy générique bi, ñëw si épisode 5 bi, après ñëwaat si épisode 6 bi pour mën a jot waa Marodi TV. Ñu dem seetaan suñu générique te ñëwaat. Attention, taxawal balaa ngay dem. Li ma lay fàttali yàggul, jëlu temps te soriwul, mooy nga abonné, activer cloche notification bi, j'aime. Boo seetaanee ba vidéo bi jeex nag, na nga commentaire parce que da ciy am solo. Léegi nag dafa am lu am solo, muy li nga xamante ni xewoon da si épisode 3 bi. Defe naa wala nañ ko fàtte, mooy Marianne, jour bi nga xamante ni la umpaañam génn dem xew, bàyyi ko si kër gi, ba rakk umpaañam bi naroon ko violé. Moom Marianne génnoon daw génn kër gi. Marianne ba muy tourné nag di ñëw, fekk na umpaañam ñëw xool li nga xam ne moom mooy armoire am, fekk na jël leen ay période oram. Mais nag Marianne la yaakaar ne moo ko jël, parce que des fois wala dañuy juum, dañuy gis koo xamante ne mu ngi door a ñëw si kër gi, ñu naan kër lu musul am rek gan gaa ko fi indi. Erreur bu mag la. Gan mën na ñëw si kër, du fi indi dara, waaye nit def fa dara ngir gan nga lu mu fa ñëw. Marianne dafa ñëw, ki nga xamante ni moom mooy rakku mère bi bëgg na Marianne, peut-être mën na ko bëgg a caaxaane wala mu bëgg sax doxaan ko, bu mu si mën a doon. Ki nga xamante ni moom moo di Marianne mayul ko dara, waaye kii nga xamante ni moom mooy rakku mère bi doon na ko jéem violé, ba tax sax li stratégie bi tëraloon mooy dem sàcc période oru mère bi, dem jaay ko, ñëw di ko ci defal ay cadeau. Chantage na ko, mënu koo jàpp. Marianne génn na daw ba mu wàññeeku, fekk mère bi ñëw. Mère bi nag nee na kër la fa musul gis, gan yaa ko fa def. Est-ce que loolu am na? Non, non, mënul nekk, parce que ki ko def nekkul gan ci kër gi, mais ba gan gi ñëwee la ko door a def. Danañ si bàyyi xel, bu gan ñëw rek dara xew si kër gi, ngeen ne gan yow ko def. Badou mi nga xam ne moo ko bëggoon a tëddee nag, Marianne mu ngi wax ak mère bi naan ko Badou moo bëggoon a tëddee, ma bañ, mais gëmuñ ko parce que Badou gaaw na arabtu ko, nekk yow lan ngay wax nii, nangam nangam. Ki nga xamante ni moom mooy doomu mère bi doon na si xalaat, parce que nekkoon koo xam ne ku am expérience la. Mais sama gars yi, nañuy xool bu baax a baax doomu jàmbur bu ñëwee seen kër, luñ ko nar a jiiñ, neen xaar ba am preuve, parce que loo gisugul jarul nga siy sori. Lii nag jàngale bu rëy. Moom Badou nag di doomu mère bi waxtaan ak mère bi, mais mère bi nangul koo dégg benn yoon. Mu naan ko yaay, xamal looy tuumaal doomu jàmbur. Waaye kii di Badou, Marianne mu naan ko Badou waxal dëgg bi. Badou nangul wax dëgg bi, parce que bu dëgg bi feeñee dina am gàcce en tant que vacancier sa biir kër, wala ko xam ne élève la sa biir kër, nga nar ko def ñaawteef lu bon la. Si noonee mère bi jàpp na ki nga xamante ni moom mooy Marianne, tëj ko si néeg bi. Doomam bi di Moustapha mu ngi wax ak mère bi naan ko mère, génn doomu jàmbur bi, ba yaayam di ko wax naan ko kay dóor ma, kii moo tax nga ndar ma dóor. Mais sama gars yi, doomu jàmbur bu ñu la ko joxee da nga ko war a sàmm, mais waroo xool lu la neex nga koy def. Donte am na loo xew si kër gi mosoo ko gis, mais dama nga def say recherche ba am preuve yu leer nañ nga door a tuumaal doomu jàmbur. Des fois di nga dugg si loo xamante ni wolof day faral di wax ne lépp loo mën a gis wala loo mën a dégg, jiitalal sa xel balaa ngay xëlu. Boo ko defee di nga falu, waaye boo jiitalee sa xel da nga kalu, boo jiitalee xët-xët da nga xal, da nga kalu. Maanaam lépp loo gis balaa ngay def dara na nga njëkk a xalaat, door a demee doole wala gaaw. Comme par exemple boo xalaatee ba xam loolu wóor, nga gaaw dem trouver solution. Boo ko defee nag di nga am ay résultats yu baax. Mais bu fekkee ne lépp lu ñëw rek xët xët ngay demee, kërti kërti, mbëkk miir bi génnaat, sama waa ji doo baax la de, yàgg-yàgg da nga tàbbi si pax. Deleen si bàyyi xel. Moom Tabara mooy femme bi nga xamante ni mooy xaritu Marianne bi. Ginnaaw bi nga xamante ni xëy guddi jot na, yaayam yee na ko, toog di ko waxtaan ak moom waxtaanu biir néeg, naa ko Tamara léegi mag nga, war ngaa mën a jaar sa yoonu bopp, mais lépp loo war a dund di nga ko dund. Te loola vérité nag mooy lu am, lépp loo war a dund sa àdduna di nga ko dund. Ba pare nag nga xool bu baax a baax la nga war a dundee sa dund. Yaay joo xamante ni ku bëgg doomam la di ko digal, waaye doom ji nag moo ngi jiital mbëggeel. Est-ce que ki mu bëgg sax bëgg na ko?
Loolu mooy sama première question. Moom Tamara nag, ginnaaw bi nga xamante ni moo ngi waxtaan ak yaayam, naan ko man de Demba moom góor gu baax la te bëgg na ma, te nag loolu la ko wan. Mais lii des fois yenn jigéen ñi dañuy wax góor ñi la plupart dañuy nax, nañuy wax yenn góor yi. Même yéen yow góor gi nga xamante ni des fois jigéen trahi na la, bu la wax jigéen ñi nel yenn jigéen ñi ñëpp yamuñ. Gis nga ñëpp bu ñu doon yem, baaraam yi yëpp ay tolloo, et pourtant yëpp ñoo bokk benn loxo bu ñu nekk, mais benn tolloo ak sa morom. Danañ si bàyyi xel. Léegi ki nga xamante ni moom mooy yaayu Tamara mu ngi koy wax naan ko na nga góorgóorlu sa àdduna, di ko conseillé comme waxtaanu biir nekk. Waaye nag dañoo gis Tamara yaayam bii nga xamante ne moo ko yar, parce que nekkul vrai yaayam bi nga xam ne moo ko jur, mais doon na waxtaan ak moom ba wax ko turu yaayam. Tamara ne ko boobu kooku bëggatuma ko dégg parce que kooku nekkul sama yaay. Mu ne ko noonu Tamara bul wax loolu, parce que bu leen fàtte ne Tamara si série bi yaayam da koo jur ba pare bàyyee ko kii dem, waaye ba léegi Tamara gisagul yaayam. Kam mooy yaayam dëgg-dëgg si biir série bi xamaguñ ko. Loolu mooy suñu deuxième question si série bi. Mais ki nga xamante ni moom moo ko yar ba Tamara di ko wax yaay, Tamara nee na ko yow yaay sama yaay, kee musul doon sama yaay parce que kii la xam. Mais nag kii nga xamante ni moom moo ko yar te Tamara di ko wax yaay, nee na ko Tamara bul wax loolu ndax kee lu mën a am moom mooy sa yaay. Yaay ak papa nu mu mën a mel mooy doon sa wéyjur. Bàyyi si xel loolu mu demee, Yàlla la neex mu doxalee noonu, waaye bul mës a waxati wax yi sa àdduna. Ba nekk dugal naa la école, yóbbu naa la daara nga jàng alxuraan, jàngal naa la itam àdduna. Li si des nag dañ koy bàyyi su loxoy Yàlla. Ndeysaan yaay jàngay tàggu te Tamara ba léegi bàyyi si xel. Des fois da nga toog ak sa waajur wala sa sœur wala sa frère, sa xarit wala sa mbokk, mu lay tàggu si biir waxam ngir ne sentir na ni mu ngi waaj a génn àdduna, waaye yow doo jëli benn yoon. Bu demee ba génn àdduna nga toog ne pourtant démb si guddi rek wala démb rek envoyé na ma message, pourtant déggante ne téléphone, mais wax ji la ma waxoon man mii sax dal na ma. Wallaay la xam danañ si bàyyi xel. Des fois bu ñu leen wax yenn kàddu, peut-être doo bëgg ki nga xam ne moom moo la koy wax mu génn àdduna léegi, mais dina toll foo xam ne bu la ko waxee yow sa xel mën na dem si loolu, waaye doo ko gëm. Man mii dal na ma jour bi nga xam ne da sama papa day génn àdduna, avant muy génn àdduna dafa diggante ak man, mais kàddu yi moo waxoon ba mu génn àdduna laa xam ne kii dara mu tàggu. Waaye Yàlla na Yàlla yërëm ko, yërëm mboolem jullit ak képp koo xam ne fekk na leen fa ak ñu leen fay fekkiwaat ba ilaa yawmi diin. Moom Tamara nag ginnaaw bi nga xamante ni yaayam ji wax na ak moom, Tamara posé na ko question ne ko waaw yaay, la moo tax ngay wax lii yëpp? Mu ne ko du dara, dafa baax des fois ñuy waxtaan. Et pourtant mère bi mu ngi koy tàggu, waaye mu ngi lëndëmal xelu Tamara parce que bëggul Tamara jëli ne kii da koy tàggu ngir waaj a génn àdduna. Waaye ki nga xamante ni moom moo di mère bi mu ngi ne ko Tamara léegi sax lu des mooy sama compte banque xaalis mu ngi fa, papier yëpp def naa ko si sa tur, samay kër samay terrain lépp def naa ko si sa tur. Mère bi si gàttal day tàggu ngir génn àdduna. Yaayu Mariane ak papay Mariane ñoo ngi añ, waaye nag ki nga xam ne moom moo di imaam dafa toog ba mu yàgg mu sentir ne yaayu Mariane moo ngi xalaat, parce que lu muy xalaat mooy doomam bi mu gëj a gis, yóbbu na ko kër nijaayam, waaye ñu ngi ko fay bundaxatal. Yaay ji mel ni kuy sentir ne doomam nekkul si jàmm. Des fois day dal si yenn wayjur yi, parce que des fois da ngay toog ak sa yaay wala sa papa mu lay expliquer loo xamante ni yow doo comprendre, mais après boo demee ba xam ngay door a comprendre. Et pourtant mère bi jamono bii ñu ngi bundu xataal doomam, mu ngi sentir ne doomam nekkul si jàmm, waaye xamagul en 100% ba xam li muy sentir am na wala amul. Moo tax mënul añ ba imaam naan ko kaay ma sexal la. Imaam ndeysaan ku nopp soxnaam la, lu am solo la. Jigéen da nga koy nopp di ko teral, saa yu jaaxle nga dalal xelam, waaye du pour koo xamante ni dañ koy jàppee comme mbaam si biir kër gi. Imaam tubb na ceeb bi pour sexal suñu yaay ji, ndeysaan yaayu Mariane. Man sax su ma sañoon ko doon sama gor, baal leen ma nag. Ba mu ko sexalee, ki nga xamante ni moom mooy rakk Mariane bi inquiété wu na, wax na waa papa dooma sexal. Imaam tontu ko tontu bu pertinent. Ban tontu la ko tontu? Nee na ko man seen yaay ji laay sexal parce que moom laa nëbb. Et pourtant lu mu ko tontu dëgg la. Rakk Mariane bi nag beneen frère am bi ne ko kaay ma sexal la, di ko tooñ. Muy loo xamante ni des fois famille dañ koy dund, mu doon famille boo xamante ni peut-être dañ am yenn alali, mais jàmm rek ak salaam la ñuy dund. Lu am solo la. Fama nag mooy xaritu Tamara. Dox nañ moom ak Tamara génn kër gi di dox ngir demi dox sari soxla, waaye nag ki.
Kii di Fama am na benn xaritam bu mu bëggoon a kaa benn kaa. Des fois day dal yenn ñi si jigéen ñi, bàyyi leen kaa, da leen xool li nga xamante ni moom mooy seeni mbir bopp nga koy toppatoo. Ñëw na di ko kaa, waaye kii di Tamara dafa yàkkamti ne ko: "Fama, man mënuma la xaar parce que sama yaay dama ko bàyyi mu feebar." Mais Tamara mi lan la war a fekk kër ga? Lu doy waar lay doon, dina fa yegsi. Kii di Fama nag xas na Tamara, waaye su noonee dañ dox ba daje kii di Demba, mooy ki nga xam ne moom moo naroon a violé Mariane. Waaye bañ ko dajeeg Tamara, xas na ko ne ko nag boo dogaloo dinañ la yóbbu kaso ak yeneen kàddu yu ñu ko fa tegaat. Waaye kii di Fama nee na ko boo dogaloo sax dinañ la jongalaat. Bàlleel ma, noonu la ko waxee. Kàddu ga ñaaw na nag, mais dama siy jaar pour ngeen comprendre. Bàlleel kii nii nga xamante ne nag moom mooy doomu nijaayu Mariane. Ñeenu fekk yaay ji ne ko: "Yaay, doomu jàmbur ji nga xam ne moom nga tëj si néeg boobu ba léegi tege ko fenn." Mu ne ko: "Kii du ma ko génne tànk sa bàyyi ñëwul." Non mère, yaa ngi def erreur de. Loolu nag si noonee la ko grand bi wax ne ko: "Mère, kii dinaa ko génne parce que doomu jàmbur dama ko bàyyi si biir néeg bi." Mu ngi naan ko: "Kii soo ko génnee di nga jotee ak man, xaw ma lu nekk sa xel mi nag, waaye gorante wu ma kii." Mère bi peut-être jàpp nañ doomam dafa na Mariane, et pourtant mën na am de. Su noonee la ñuy gis Abdou Aziz ñëw na si buntu kër gi, fekk ki nga xamante ni moom moo naroon a violé Mariane, di ko nuyu ne ko: "Man dama doon laajte fii benn xale bu jigéen bu tudd Mariane parce que dañ ma wax si cité bi la dëkk." Mu ne ko: "Nijaayam laa, loo koy dayee?" Mu ne ko: "Dama am envie ñëw seet ko rek parce que dama ko gëj a gis." Mais nag ki nga xamante ni moom moo naroon a violé Mariane, moom mii di Badou, Abdou Aziz wax na ko ne ko damaa bëgg a gis Mariane. Waaye nag Badou naroon na ko téye bañ waxtaanee ba si kanam nag si la ko Abdou Aziz convaincre, parce que Badou dane ko: "Kii dafa feebar, est-ce que da nga ko mën a gis?" Mu ne ko: "Occasion la sax pour mu mën koo gis, bàyyi rek ma dem." Badou nag si noonu la ko wax ne ko: "Garaawul, mën nga dugg." Ba mu duggee nag, mère bi nag ko soxloon, mu ne ko Mariane. Su nee ne Moustapha mi nga xamante ni moom mooy doomu mère bi, moom ak mère bi xoolante nañ ay bët. Maanaam des fois dañuy wax ne gët day wax. Man nag mosuma ko xam, waaye yàgg naa ko di dégg, mais fii laa ko noor a gëmee. Si noonee la ko mère bi wax ne ko: "Loo koy doyee?" Mu ne ko: "Dama ko doon seet rek." Mu ne ko mère bi ci noonee la toroxal ki nga xamante ni moom moo di Abdoul Aziz, ne ko dugg ba génn mënu ma koo supporter, gis nga li ma leen la wax, nangam nangam. Abdoul Aziz dem na ba mu yàgg, comme des fois jigéen boo ko bëggee su koy wax ay kàddu sax doonte nangalu gula mbëggeelam yow du la neex. C'est noonee la Abdou Aziz attaqué mère bi ne ko: "Wax yi ngay wax ak moom, loolu du ma la permettre benn yoon nga yëkkat ay kàddu di ko teg si ko Mariane. Kooku jigéen ju baax la, su ma rusul woon sa doom ji toog dinaa la wax lu bon." Moo waaw, Abdou Aziz mii dëgërul fi yéen. Tamara moo ngi dem seen kër, yeggagul. Waaye nag li gën a yéeme mooy yaayu Tamara téye na kaamil Alquran di ñaan Yàlla, nan ko: "Yàlla, sant naa la, gërëm naa la, ginnaaw bu ma suturaalee jox ma lépp loo xam ne may nga ma ko." Moom yaayu Tamara ñaan na Yàlla, gërëm na ko, waaye sant na ko, pare dem tëdd si lal ba génn àdduna. Sinon ne balaa ñu yegg si waat si kër ñoom Tamara, fi nga xamante ne moom mooy kër gi nga xamante ne fa la Mariane nekk, ñu tëj ko si biir néeg bi, te umpaañam moo ko tëj biir néeg bi ngir na jàpp ne dafa sàcc oram. Nijaayu Mariane ñëw na dal si kaw mère bi ne ko kii bu ko tëj, nangam nangam. Mariane nag ak làmmiñam bu saf génn na tontu mère bi, tontu yoo xamante ni su ko yàggee di def léegi ñu rey ko su àll bi nay mesurer ay kàddoom. Mais nag avant de parler, il faut réfléchir. Kii xëj Mariane nag, paa bi génn na ko, Mariane jël na bëri sam génn, mère bi naan ko kii sàcc la ba nar koo jàpp, waaye nag paa bi ne ko bàyyil jàmbur. Mariane dem na seen kër ñibbi. Tamara yegg si ne seen biir kër, ñëw defar añ ba pare naan ko: "Yaay, ñëwal ñee añ." Waaye fekk na yaay ja dem na, génn na àdduna. Moom Tamara ñëw ba si yaay ji, xool yaay ji génn na àdduna. Tamara yuuxu, xam ne tey naqar ñëw na, naqar ñëw na, parce que ki dina su wéetal sa yaay xëy na génn àdduna, metti na nag, waaye Yàlla tëralee noonu àdduna bi. Ndeysaan, su noonee kii di Mariane, xaritu Tamara bi, moo ngi diri valisam pour dem ñibbi, dajee nag Tamara, ñi dugal ki nga xamante ni mooy yaayu Tamara si biir corbillard bi pour yóbbu ko peut-être hôpital wala Marko, xamaguma. Mais ki nga xamante ni moom mooy di Mariane dajee nag Tamara naan ko: "La moo xew fii, Tamara?" Parce que xelam ñaaw na. Tamara téye ko, ñoom ñaar ñu kottante jooy. Sa xarit yaa ngi am naqar, mu am naqar, waaye yéen ñaar yemoo leen naqar. Yow dañ laa génn kër si kër nga jamaat, Moom nag yaayam moo génn kër te kër gu mu jëm dootul ñëwaat. Métti na. Tamara kott na ki nga xamante ni moom moo di Mariane ba mu yàgg, femme bi nga xamante ni moom moo nekkoon seen kër ñu ko xëcc Tamara ne ko ñun yow la ñuy xaar. Tamara dugg si oto bi, toog la yàgg mënutoo muñ, waaye daw génnaat ñëw kottu Mariane di jooy jooy yi métti sax, ndeysaan.
Ñu dem, ñun la ñuy xaar.
Voilà sama gars yi, ñoo ko jiitaloo ci épisode bi nga xam ne mooy épisode 5 bi. Li ñu leen di wax nag mooy ngeen abonné, activer cloche notification bi, partager, commentaire. Ñi jàll si li nga xamante ni moom mooy épisode 6 bi, fas yéene waxtaanee ko. Ñu dem seetaan générique bi te ñëwaat toppaat. Et pourtant sama gars yi, bu leen fàtte ni ki nga xamante ni moom moo di Rahim, Abu mooy garde corps am bi nga xamante ni moo doon tëdd ak jabaram, maanaam ñoo doon def li nga xamante moom mooy di njaalo, muy lu bon ta salte. Fala taqrabu zina, bul jege, bul laal, bul jege. Waaye ñenn si jullit yi romb nañ laal ak jege, waaye dañuy dem ba yegg si te muy jëf ju ñaaw. Kii di Abu def na ko ki nga xamante ne mooy patron am, di ko gardaloo këram, jabaram la doon def ak yëfi bon. Waaye ki nga xamante ne moo di Rahim xamagul ko si yërmandeem ak kii liggéeyam, ñëw na sax indil ko kadaw. Waaye Rahim ba muy nuyu ki nga xam ne moo di Abu, Abu kanam gi xaw na triste, mais Rahim par yéegi jëleegul. Te pourtant yaayam waxoon na ko, waaye bëgg bu mu bëgg jabaram moo tax ba léegi mënagul comprendre. Moom mii di Abdou Aziz nag, bu leen fàtte ne dama leen waxoon góor gu dëgër fit la. Toog na benn instant, moom ak yaayam ak nijaayam ak peut-être benn doomu nijaayam, maanaam si gàttal sœur bi nga sœuram bi nga xam ne moo nekk si biir kër gi, mën na am sax magam la wala mbokkam la, ngeen baal. Mais ki nga xamante moom moo di Abdou Aziz toog na si ndekkikaay bi, nangul wax benn yoon. Yaayam naan ko: "Abdou Aziz, la moo xew boobu ba léegi maa ngi jënd kanam moo ngi triste, xanaa dañ laa fayloo ay milliards impôt?" Parce que bu leen fàtte ne nag affaire entreprise. Mais kii di nijaayam naan ko jitoo kanam bi sax nu mu leen demee nag. Yaayam ne ko: "Abdou Aziz, xanaa nekkul ne sa waxu takk bi nga xamante ni moom ngay wax ba léegi moo tax ngay doxalee nii, ak ki nga bëgg a takk sax kan la?" Abdou Aziz ne ko: "Moom lay wër." Yow, est-ce que boo demoon bay jël décision di takk jabar, da ngay wër koy takk ba pare door a wax sa yaay, wala nga wax ba pare dem dikk wëri? Question la nag, parce que Abdou Aziz noonu la def. Dafa gis Mariane, Mariane kës na këpp na xol bi, xamagul fu Mariane dëkk, ba pare nee na da ngay takk. Yaayam laaj ko, mu ne ko dama ngay wër. Non, Abdou Aziz du dem, wër na Yàlla. Ne nag Abdou Aziz ba mu waxee loolu, femme bi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi te tudd Dieynaba Diop, moom moo ngi inquiété wu, parce que dafa def Abdou Aziz tàng nangul koo wax. Abdou Aziz xamul ne femme bi da koo nopp. Mu naan ko: "Yow kon ki nga bëgg a takk sax gisagoo ko." Mais si noonee Abdoul Aziz, yaayam naan ko: "Abdou Aziz, yaa ngi xool da ngay def, yow nag yaa ngi nelaw." Abdou Aziz ne ko: "Yaay, dama jël décision ne damay takk te damay takk." Jóg gedd ndekkali. Abdou Aziz, yaa ngi commencé nappaate de, mais pourtant est-ce que wóor na ne yow ki nga bëgg a takk dinañ la ko may? Noonee ki nga xam ne moom moo di Mariane yegg na seen kër, fekk papam ak yaayam toog, waaye Mariane ba léegi nangu leen wax lan moo xew. Waaye lu si gën a yéeme, Abdourahim dem na si yaayam di ko baalu àq, indil ko fleur. Yaay ji nag nangu ko woon faale benn yoon, mais dem na benn instant yaay nu mu bëggee doomam, yaay ji ne ko baal naa la. Mais nag li gën a yéeme moo noraam Abdourahim ba si kanam waxtaan ak Rahim ba si kanam, mais nag nee na ko: "Yow li nga nekkee teyyiloo ko", parce que peut-être yaay ji jàpp na ni Rahim dañ ko liggéey. Rahim dañ ko liggéey wala mbëggeel moo ko yóbbee di lu si mënti am, après dinañ ko xam si yeneen épisode. Mais en tout cas daal, Rahim mu ngi waxtaan ak yaayam, fexe na ba yaayam baal ko àq. Waaye yaay ji nag ba léegi jàpp na ne Rahim lu ko daal ni du jàmm, parce que sa jabar, sa yaay fekk ko muy njaalo, wax la ko, yow amu ko ay preuve, mais taxul nga gëm sa yaay. Sa jabar sax peut-être nga gën a gëm, ndax li ko waral mooy bëgg bi nga bëgg. Et pourtant waajur du caaxaan. Yaayam moo ngi koy wax ne ko sa garde corps bi na jël ay bagages am génn kër gi, parce que yaay ji peut-être bu ko jitee ba léegi xolam dina gën a naqadi. Waaye kii di Rahim moo ngi wax yaayam ne ko: "Yaay, tey ngaa xool su njabootam, tey ngaa xool su da ngay wax." Yaay ji nag nee na ko: "Su fekkente ni bëgg lu ma neex, li ma la wax di ko def." Rahim ne ko naka garaawul, Yàlla baax. Ki nga xamante moom mooy nijaay Mariane ñëw na kër ñoom Mariane di expliquer papa Mariane ak yaay Mariane ne ko Umu rek sama soxna la, waaye lu mu def ànduma si tey, Ànd ma si ëllëg. Ku responsable, ku am responsable nag, nii ngay doxale sa jabar, sa doom, sa mbokk, sa xarit. Bu defee lu dul yoon, bu ko faral benn yoon. Léegi nag, ginnaaw bi nga xamante ni mu ngi waxtaan ak papay Mariane ak yaay Mariane, Mariane yuuxu na ko ne ko jëlalu ma ko dara. Ñu déglu ki nga xamante ne moom mooy Mariane, yan kàddu la tontu ki nga xamante moom mooy nijaayam ak papam, ba réaction la amoon.
Moom kay waxu leen dëgg bi, waxu leen lan moo am. Rakkam bu góor Badou moo ma bëggoon sax.
Taxawal, balaa ñu koy continuer nag, dama lay fàttali nga abonné, commentaire, activer cloche notification bi, waaye itam bul fàttee j'aime. Complet bi nag, bu fekkee seetaana goo ko, si description vidéo bi, premier lien bi mooy épisode 5 bi, deuxième lien bi mooy épisode 6, troisième lien bi nag mooy suñu chronique épisode yi ñu passé. Bu leen fàtte nag di like vidéo yi, sama gars yi. Si noonee ki nga xamante ne moom moo di Tamara moo ngi si dëjam, ku nekk yëkkati fa kàddu seede, waaye rawatina ki nga xamante ni moom moo di impaañu Mariane ñëw na fa, waaye Tamara amul benn bëgg-bëgg bu neex, parce que am na lu muy xoolee mère bi ndax jëf ji mu tegoon ki nga xamante ni moom moo di Mariane. Maanaam si gàttal, Mariane rek mère ba mu ko naroo violé, loolu tax na ba ki nga xamante moom mooy Tamara mënul xool mère bi xool bu baax. Waaye kii di Mariane xëy na suba teel wax yaayam ne ko damay dem jaale ji Tamara. Yaayam nag ak fiiraangeem ne ko doo dem, ak kàddu yu ko Mariane tontu, mu nekk kàddu yu ñagas. Waaye li ko yóbbee mooy Mariane dëgg la yar nañ ko, waaye am na lu mu dese lu bëree bëri. Bu xasee ba bëgg ba màtt daal, danaan par la force day dagg. Mais est-ce que des fois nii la jigéen war a mel? Si noonee Rahim dem na benn instant, am na fu mu nekk si benn genre bar, waaye am na benn gaan bu ñëw nuyu ko. Peut-être moog Rahim xaw nañ miinante. Ah, ba muy wax Rahim naan ko la ngay def si sax, xanaa nekkul lu ma fi indi moo la fi indi, sa soxna bu la gisee. Waaye ndekki de waa ji lu muy waaj yëpp mooy dafa ñëw pour def yëfi caaxaan, maanaam ay njaalo yu bon la fa séene def, te nag ki mu ko nar a defal mooy jabaru Rahim. Ah, Rahim toog na ba mu yàgg mu xaw a inquiété wu, topp na waa ji, yundu na ko, gis na xam ne kooku soxnam la. Dem na benn instant sax xaw na daanu tuuti, toog fu mu toog ba mu yàgg, peut-être forcé na boppam dem fëgg bunt bi. Jigéen ak pexem. Kon série bii nga xamante ne moom mooy di Jeu de Dames, Marodi TV ñu ngi ko tuddee Pexe Jigéen, mais juumuñu benn yoon. Ku jigéen ki wax ki nga xamante ne moom mooy ku góor ki nga xam ne moo ñëwoon foofu doon jëfa moom jëf yu bon yooyu, ne ko duggal si biir foo xamante ne xaj nga fi, si suuf rondol gi wala si biir armoire bi wala sax si biir fi nga xam ne moom moo di salle de bain bi. Si noonu la gaayen bi dugg si salle de bain bi tëju, waaye Rahim dugg na wax jabar ji naan ko ka moo nekk fii, ana doomaraam bu nekk fii? Mu ne ko kenn nekk fi. Ba mu yàgg si la Rahim di xool, mu naan ko non, kooku sama livreur la, nangam nangam. Après Rahim dugg na si biir fi nga xam ne mooy salle de bain bi, gis ko, waaye daaneel waa ji dem ba koy dóor, wax ko wax yi mu koy wax. Ki nga xam ne mooy waa ji daw génn. Rahim nag ak ñàngalam yu métti, ñàngal na si kaw jabar ji ne ko nag fii man suur naa la bis ni ko tey, maanaam si gàttal mënatu koo doon soxna. Mais nag dafa am erreur bu mag bu Rahim def, après ngeen koy comprendre. Ñëw na imaam di ko wax ne ko sa gént ka dara sa xel, ndax xool naa ko ba seet ko daal, sa gént ka naxul la benn yoon. Mais nag ki nga xamante moo daal Abdou Aziz dem na benn instant waxtaan na ak imaam. Imaam ne ko ki ko doon gént. Après ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz ne ko daal xaw ma fu mu dëkk de, waaye Mariane la tudd, waaye xaw ma ñan ñooy parents am. Imaam nag xaw na inquiété wu tuuti, mais dana benn instant ne ko Mariane ne ko ab wax Abdou Aziz ne ko dinaa la may sama taawu jigéen. Abdou Aziz ne ko imaam maa déggul wala? Mu ne ko waaw, dégg nga ma kay, sama taawu jigéen dinaa la ko may, ndax imaam xam na ne Mariane bii la Abdou Aziz géntoon. Abdou Aziz waatal ko si Yàlla ne ko imaam maa ngi lay waatal si Yàlla ne Mariane xaw ma woon ni sa doom la. Imaam ne ko jarul ngay waat ndax gëm naa la. Ndeysaan Abdou Aziz tey nouvelle bi.
Te di sàkku ci yow nga may ma ko ñu ànd mën see jaamu Yàlla.
Abdou Aziz, dégg naa la.
Li mu am tey jàpp na ni du woon yomb pour mu am ko. Kii di dem nag ñëw na kër ñoom Tamara doon wétali Tamara ba mu xaw a guddi. Mu ne ko nag su ma sañoon sax tey damay fanaan wétali la, ndax xam naa ne ñàkk yaay nu mu méttee. Waaye kii di Demba nee na ko nag comme defaguma farata du ma mën a fanaan ak yow, waaye dinaa mën a ñibbi ba suba, faa ma def farata ba pare door mën a fanaan. Si noonee ki nga xamante ni moom mooy yaayu Mariane ñëw na ba si Mariane di ko informé ne ko sa papa dafa nar a may. Mais mère bi nag dafa tiit, waaye itam ba xamul dala ko war a waxee. Dañ ko nar a maye, mu ñëw ne ko sa papa maye na la. Mariane Avant yaayam di wax ak moom, mu ngi jooy naan ko: "Yaay, lan ngay jooy? Lu xew? Dangaa feebar? Sama yaay daan lu ko dal? Ana xale yi, ñu ngi si jàmm?" Mu ne ko: "Non, dara xewul, sa papa moo la may." Mais nag Mariane dañ lay waaj a may Abdou Aziz, mais est-ce que sax Mariane bi nopp na Aziz? Ndeysaan, si ñu ne ki nga xamante moom moo di Mariane mu ngi jooy jooy yi métti, waaye imam gis nañ ko mu taxaw si ginnaaw bunt bi, parce que li mu bëgg a def sax dafa jàpp na mooy solution, waaye bëggul sax doomam sëyi léegi, ndax bëggoon na rek doomam yegg li jàngam. Muy loo xam ne des fois da ngay bëgg, waaye Yàlla lu mu dogal rek moo mën a nekk. Épisode 5 bi ak épisode 6 bi, lii lañ si indi woon comme chronique. Waaye nag bu leen fàtte abonné, di seen vidéo yi, di partager, di commentaire. Kër Bamba Communication moo ñu gunge woon si yële chronique. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum sama gars yi, entreprise boo xamante ne moo ngi tudd Kër Bamba Communication. Waaw, am na 43 pouces la télévision boo xam ne boo ci seetaan match wala film ngay seetaan, dessin animé ak lépp loo mën a seetaan, boo koy seetaan ci image yi day mel ni nit diggante jaa nga jàkkaarloo ak moom, parce que lu tax dafa leer naa ñi qualité image bi lay jox full HD la wala 4K la lay jox, ça dépend noo ko bëggee. Mën nga dugg YouTube nga seetaan série, film, dessin animé ak lépp loo bëgg. Netflix nag am na si télé bi, muy télé yi nga xamante ni fii rek la am si Kër Bamba Communication. Voilà suma gars yi, si gàttal maanaam Kër Bamba Communication, lépp loo bëgg si appareil électronique fii nga ko mën a amee, ak bépp boo bëgg, marque boo mën a bëgg nag. Suñu numéro téléphone mooy 77 880 86 86. Boo ñu si wooyee, lépp loo bëgg si appareil électronique di nga ko mën a am. Jaajëf.